Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di kontaan ci yéen, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñu chaîne bii di A2S Pro. Continuer leen di abonné, bës cloche de notification bi, bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Ñu ñëwaat wax ci li nga xam ne moom mooy résultat yi tukkee ci élection législative yi ñu doon amal dimanche 31 juillet 2022, te opposition bi def ci benn percée boo xamante ni bu am solo la, macha Allah. Ñuy remercier encore une fois sénégalais yëpp. Donc waa commission de recensement des votes nga xam ne tribunal départemental bu nga xamante ni moom mooy bu Dakar bi, cour d'appel, ñoom ñoo ko jiite. Démb joxe nañ li nga xam ne moom mooy résultat provisoire yi, maanaam résultat yi nga xam ne lañ koy joxe gum en attendant. Su ko defee ki koy dëggal moom mooy conseil constitutionnel. Lu ñëpp nag doon njort ne waa Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall ak ñi mu àndal, ci ay pexe lañ nekkoon pour fexe am 82 députés, nga xam ne benn député rek moo leen di manqué pour ñu am majorité. Ni ko nit ñi waxee woon noonu la mujj demee. Ak nu mu mënti demee, 82 députés défaite la ci ñoom, parce que koo xamante ni yow législative yi 2017 yi, maanaam di 13e législative bi nga xam ne ci lañ génn, amoon nga 125 députés ci commencement bi, ak ñeneen ñi nga xam ne demoon nañ transhumé ji fekk ji la, nga demoon ba am sax 130 et quelques députés. Tey jii nga ñëw def ay pexe parce que ragal nga Ousmane Sonko, ragal nga ñi mu àndal, rawatina ak Ousmane Sonko, pour éliminer leen, ñu ñëw yóbbu la nga am 82 députés, maanaam mënoo am majorité, donte dafa am ay njuuj njaaj sax. Te bu amutoon sax ay njuuj njaaj, defe naa ne soo amee 30 députés bëri na. Li ci njëkk mooy fexe nga ba éliminer titulaires yi Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko nekk tête de liste bi, di ki nga xamante ni moom lañ gën a ragal, parce que xam nañ ni Ousmane Sonko mel, xam nañ notoriété bu Ousmane Sonko am, xam nañ popularité Ousmane Sonko, xam nañ ne tey Sénégalais yi ñëpp Ousmane Sonko lañ bëgg, rawatina ak jeunesse bi. Ousmane Sonko lu muy drainer ci foule, Ousmane Sonko li mu jaral xale yi jaralu ko benn homme politique, te moom mooy premier homme politique sénégalais bu am popularité bii nii bu jéggi dayo bii. Donc loolu moo tax ñu jàpp ne bu ñu éliminer titulaires yi dinañ am lu ñu bëgg. Début bi sax lu ñu bëggoon mooy éliminer leen, gars yi wàcc marche jaxase dëkk bi, su ko defee ñu ne élection yi du am, mu fomm élection yi, parce que Macky Sall il ne veut pas d'élection. Macky Sall dafa nekk koo xamante ni moom affaire démocratie ak affaire ay nekk républicain loolu du yëfam. Macky Sall traître la, jaam la. Gis nga Macky Sall dañ ko teral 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 ba mu tedd, Yàlla moo ko njëkk a teral, Sénégalais yi ñëw teral ko encore, mais amul ngor. Il a été élu démocratiquement, fal ko fal bu set bu jaar yoon, mu ñëw rek toog ne démocratie boobu da koy agressé, rey ko digg bëccëg. Bëggul woon élection, loolu moo tax mu fexe ba éliminer titulaires yi. Soit ñooñu dafa bëggoon ñu boycotter wala ñu jaxase dëkk bi ba élection bañ a am, nga xam ne moom dina gagner facilement, parce que xam na ne mënul gagner élection yi. Moom ku fonk sondage la, dafay def sondage à chaque fois, à chaque fois dafay def lu sondage pour di xool. Même bu deful woon sondage sax, moom xam na ne moom il ne peut pas gagner une élection au Sénégal. Li des ci dundam moom gagner élection moom jeex na ci moom Macky Sall. Nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp, comme ni ma koy waxee saa su nekk. Balul insaanu ala nafsihi basiran. Léegi nag fexe na ba éliminer titulaires yi Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko wàcc dem battre campagne, campagne boo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy titulaires yi Benno Bokk Yaakaar yi sax mënuñ ko, parce que mënuñoo mobiliser loolu ci ay nit. Ñoom pour ñu mobiliser ay nit, il faut ñu génnee xaalis joxe, jëndal ay nit t-shirt, ger leen, jëlal leen ay car, fay leen ay 5000 5000 wala ay 2000 2000, jox leen ay sandwich, dajale leen, jox leen ay pancarte. Yàgg ngeen gis seen ay mobilisation, ay xale yoo xam dañuy taxaw ne dañ ñoo fay wala dañ lu ñu waxoon defuñ ko, dañ ñu ameel xaalis joxuñ. Te Ousmane Sonko campagne na campagne bu extraordinaire boo xam ne amul joxe, doo gis kenn mu sol t-shirt, ku nekk sa yére ngay sol.
Ñëw topp ci caravane bi naturellement, di daw ay 4 kilomètres di topp Ousmane Sonko. Ñii di toog di ko xaar pendant des heures ba ay 3 heures du matin. Gis ngeen bi mu demee Kolda ak Ziguinchor, nit ñi dañoo toog di ko xaar ba ay diggu guddi, ay 3 heures du matin. Nga gis ay maire ak ay pa Kaffrine di daw di topp ci kawam. Ak bu mu demee Kédougou, ah, mu dem Touba, xale yi génnee xaalis di ko jox en direct nii, ñëpp di gis. Ñu xam ne kii tolloowul ak ñoom, du seen morom. Ak yeneen xeex yi nga xamante ni jiitu woon nañ di ko xeex, lu nekk ñu def ko pour bëgg sénégalais yi bañ ko, bëgg sénégalais yi détester ko, ñu koy diaboliser, di yàq deram, di fay ay nit ñu koy saaga, di boole ka xale bu jigéen mu jiñ ko viol, lu ne ñu def, traité ko de tous les noms d'oiseaux, mais terewul sénégalais yi gumba tëxlu ne Ousmane Sonko lañ bëgg. Kon Macky Sall bu nekkoon gor, day nangu lu Yàlla dogal, nangu tamit sénégalais yi li nga xam ne moom la ñuy dogal ñoom it, parce que sénégalais yi ñoom ñoo moom seen dëkk. Comme niñ ko gisee woon moom ba fal ko, noonu lañ gisee Ousmane Sonko tamit ba ne Ousmane Sonko mii moom moo ñu doy, dañ koy fal. Mais loolu la mënta nangu moom. Nee na moom mook ñi mu àndal, ñoom daal ñoom ñoo war a toog ci nguur gi, ñoom la nit ñi war a bëgg par force. Te il se trompe, dañuy nax seen bopp parce que duñ dara. Sénégalais yi wan nañ leen ne leen du ngeen dara. Gis nga vote bii nii, li leen sénégalais yi sanctionné, point yii rek la: seen arrogance, seen xamadi, seen yëg seen bopp, jàpp ne képp kuy dund ñoo la gën, fàtte na nguur gi sénégalais yi ñoom ñoo leen ko jox. Beneen bi mooy député yi arrogant yi nekkoon Assemblée nationale, ñu yónni leen benn proposition de loi, au lieu que ñu yóbbu ko plénière, yóbbuñ ko plénière, ñuy jaay xamadi ak ñàkk kersa ak bon, jël proposition de loi bi sànni ko ca xaj ba pare toftal ci ay wax yu ñaaw, di xasteeg di saaga waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Te ñooñu nekk ay sénégalais comme ñoom. Am ay kilifa diine yu signé pétition bi nee nañ criminaliser góor jigéen. Beneen bi mooy transhumance. Macky Sall dafa waxoon ne transhumance baaxul, ba wax ne rab yi sax lañ xamee transhumance, parce que ñoom ñooy transhumé. Bu ñu nekkee fenn ba ñax mi wow, dañuy dem feneen xooli fu am ñax bu tooy, ñu dem fa pour mën a lekk. Loolu mooy transhumance. Mu toog dem ba Kaffrine, dem di cautionner li nga xam ne moom mooy transhumance, di ko defee ci anam boo xam ne bu gën a salte, bu gën a ñaaw, boo xam ne Abdoulaye Wade sax daaw ko defee noonu. Day bàyyi bi yow ba nga gagné sa mairie, mu fexe ba nga transhumé. Ñooñu nag sénégalais yi dañ leen a boole ndoor ñoom ñëpp, sanctionné leen. Dañ leen a sanctionné woon ci élection locale yi. Mu am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen faloon sous la bannière de l'opposition. Ñoom après élection locale yi, ku ci mel ni Mbaba Fall, ñu transhumé demaat ci Macky Sall ak maire Biscuiterie bi ak ñeneen ak ñeneen. Gars yi sanctionné waat leen sénégalais yi. Kon sénégalais yi à chaque fois ñoom ñu ngi wane ne ñoom ay homme de valeur la ñu soxla quoi. Xam nga, soxlawuñ ay sagaru nit comme ay Mbaba Fall, mooy transhumant yu bon yooyu noonu rek quoi. Xam nga, beneen bi mooy sénégalais yi troisième mandat wu Macky Sall bi ànduñ ci, parce que waxu ci lu leer, te acte yi muy posé yëpp il veut faire un troisième mandat te amu ci droit. Sénégalais yi bëgguñ troisième mandat, parce que Ablaye Wade sénégalais yi bëgg nañ, dañ ko bëgg trop, macha Allah, ba léegi. Mais bi mu soxlaa troisième mandat, sénégalais yi dañ ko sanctionné. Te Ablaye Wade la sénégalais yi gën a bëgg que Macky Sall. Ablaye Wade la sénégalais yi gën a respecté que Macky Sall. Gis nga Ablaye Wade li mu am nii instant bi ci jamono ji ci 96 ans, ah, nga xam ne 4 at moo ko manqué pour mu am 100 at. Yal na Yàlla gën a yokk fanam. Macky Sall bés bu jógee ci bopp réew mi, lii mënu ko am, parce que soxor gi mu soxor ak bon gi mu bon, iñaan gi mu iñaan, ñàkk yéene nit ñi jàmm gi mu ñàkk yéene nit ñi jàmm. Soo àndut ak moom, yéene wula dara lu dul kaso wala mu gis la yow ngay torox ci ñàkk ànd ak moom rek. Te mu ne mu ngi diriger un pays de démocratie. Loolu moo tax loolu du ko mën a am, parce que man Macky Sall moom ñëpp mën nañ ko baal ci àdduna ba mu des man. Macky Sall lu mu fi toroxal ci ay doomi aadama ak lu mu jalgati ci àq ak yelleefu doomi aadama ak li mu xañ sénégalais yi pour ñu war a votel nit, mu ne leen du ngeen fi votelee nit ki. Xam nga, ak ay nit ñi nga xamante ni dañoo am droit nekk candidat, mu éliminer leen ci bànneexu bakkanam, jël justice bi di leen manipuler, ñuy tëj ay nit ñoo xam ne defuñ dara, ay nitam yoo xamante ni ay sàcc lañ, nekk fi di sàcc xaalis sénégalais yi, di def détournement de deniers publics, ñi nekk fi di wax lu leen neex, di def lu leen neex.
Am na sax ay nitam yoo xam dañuy taxaw di menacer nit naan diw diw dañ ko war a rey. Ay nitam naan nañ génnee ay jaasi pour ku d'accordul ci troisième mandat wu Macky Sall bi. Ñii di trafiquer ay faux billets, ñii di trafiquer passeport diplomatique, ñooñu ñëpp defu ci kenn dara. Ñeneen ñi nga xam ne ànduñoo ak moom, ñooñu defuñ kenn dara, tooñuñ, duñ ay délinquants, sàccuñ xaalisu sénégalais yi. Ñooñu lay jàpp di venger wu ci seen kaw, di leen tëj ci kaso yi, di leen toroxal en complicité ak ay juge am. Loolu la ko loolu man mii ni ma ko jàppalee ak ni ma ko ci meree, loolu bëri na ay sénégalais yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko jàppale loolu te duñ ko mas a fàtte, parce que dafa soxor, dafa iñaan, dafa bon, yéenewul kenn jàmm, boppam rek la yéene jàmm. Larbin la bëgg, koo xam ne dañ koy topp nekk suqam di ko dunguru. Soo melul noonu rek yow tey nga dee. Même ñu àndoon ak moom sax ci parti bi di ko jàppale, bi mu xamee ne ñi ñu ngi commencé am ambition rek, da leen commencé créer, dàq leen ci parti pour ñu sori ko. Kon kooku du nit ku baax. Sénégalais yi mérité wuñ am un président comme Macky Sall. Léegi nag Ousmane Sonko nekk na premier opposant boo xam ne fexe na ba xañ majorité parti au pouvoir. Bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, parti au pouvoir chaque élection législative moom mooy am majorité, te Ousmane Sonko fexe na ba moom amul majorité. Kon loolu man pour man victoire la. Léegi ñeneen ñi nga xamante nag ñoom am nañ ay benn député ak ay ñaari député te nekk ci opposition, foog naa sax ñëpp ku nekk su nekk benn député nga am. Ñu bëri ñu ngi xalaat ne dina def ay pexe pour ñu transhumer ñëw ci moom pour mu am majorité. Buñ ko defee seen bopp lañ ko def. Buñ ko defee dañuy confirmer lu Ousmane Sonko waxoon rek ne ñoom Macky Sall la ñuy liggéeyal, parce que moom il n'est pas démocrate. Macky Sall du accepter mukk la volonté populaire, li nga xam ne moom lay sénégalais yi di dogal, du ko accepter. À chaque fois day bëgg di confisquer vote sénégalais yi. Mais bu nekkoon gor la, lépp lu génnee ci urne yi rek daf koy d'accord, jarul sax muy oo ay nit naan leen kaay leen transhumé. Loolu du yëfu gor. Nit buñ ko falee da ngay nangu ne ñi sénégalais yi ñoo def seen choix ci kii, nga bàyyi ko mu opposé wu. Mais day ñëw indil la xaalis wala mu dig la lu ne. Tey jii ci opposant yooyu noonu nga xamante ni kenn ku ci nekk am nga ci benn député, mën na ci sax promettre kenn poste premier ministre pour nga démissionner assemblée nationale. Boo démissionner, sa suppléant bi remplacer la. Bu ko defee moom mu mën a am majorité pour mën a def yu bonam yi mu daan def, parce que lu bon rek la xam, xamut lu baax, lu bon rek la Macky Sall xam. Leneen lu tax mu am 82 députés yi sax mooy bourrage des urnes yu am Fouta. Loolu c'est flagrant, ñëpp teg nañ ci seen bët. Podor 48 000 habitants moo fa nekk, xaw ma 300 ñaata, ñu ne 91 600 et quelques ñoo fa voté. Loolu nan la mën a nekkee? Est-ce que population mën nañoo multiplier wu multiplication bu gaawee noonu? Loolu fan la am ci àdduna bi? Xale kañ bu juddoo bala moo voté xanaa dina dem ba am 18 ans. Ci diggante boobu noonu xale yi xanaa liir yi dañ doon voté ak xar yeeg bëy yeeg nag yi. Loolu c'est flagrant. Moo tax opposition bi dañoo war a def recours, attaquer décision bi nga xam ne moom la waa cour d'appel jël, valider votu Podor bi ak Matam ak yëpp. Ah Fouta, opposition bi dañoo war a def recours pour ñu annuler vote yooyu noonu. Dañ ko war a annuler. Xam naa ne duñ ko nangu, parce que Macky Sall bi ñu ko gañee ba léegi mu ngi doon def ay pexe, nekk ci palais bi di wax ak gars yi, te xam nañ ne Macky Sall c'est lui qui nomme à tous les postes civils et militaires. Gis nga président cours et tribunaux yëpp moo leen di nommer. Xam nga tey mënuñ ko fexe ba defal ko 100 députés moom, loolu moom mënta nekk, parce que li génn ci urne yi dafa leer. Mais Fouta bi day fexe bañ valider ko pour mu mën a am 82 députés yi nii, nga xam ne après pour mu lijjanti benn député bi mu ci teg ba am 83 députés, am majorité, loolu dafay yomb, du jafe ci moom. Waaye ak nu mu mënti demee rek moom défaite la am. Voilà, défaite la. Te vraiment sénégalais yi wan nañ ko ne ko carrément yow doon nit ku baax, wan nañ ko ne ko workat nga, wan nañ ko ne ko dañoo am ci yaakaar ci yow, yaakaar fal la, nga ñëw di jaay doole di def lu la neex. Donc lii rek man doy na ma quoi. Lu mu ci manti teg mooy ne yëfu ñàkk jom la def, mooy comme nu mu daan def, di dem di jëlee ay transhumants, ñu koy sanctionné. Lu nekk def na ko, ñu sanctionné ko. Voilà, gis nga këru diine yi ñëpp a ko sanctionné, amul benn këru diine boo xam ne gagné na fa. Du Tiwaawoon, du Njaasaan, du Thiénaba, du Medina Baye, mooy Kaolack sax laay wax, Kaolack commune, parce que Kaolack commune dafa bëri ay këru diine, am na Ndorong, ay Léona Kaneen ak yooyu yëpp. Xam nga du Touba, Touba moom kenn waxaalu ko, foofu moom mënu faa gagné.
Moom dina dund ba dee, du mas a gagné Touba, malgré jël na ay sëtu sëñ Touba yi di leen jéem a manipuler, foog ne bu àndeek ñooñu, ñooñu bu ñu joxee ndigal dañuy influencer taalibe yi pour ñu votel ko. Loolu yëpp def na lu nekk, mais sottiwul. Kon daal Macky Sall, il récolte ce qu'il a semé. Lu ñaaw li nga xam ne def na ko ci at ci Sénégal, ci ay toroxal nit, ci ñaawteef, ci bew, comme nu Firawna bewee woon. Defe naa ne loolu la ko Yàlla wan. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.